Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Amis et fidèles internet, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen kontaane saa su nekk rek si jàkkaarloo bi, comme ni ma leen koy defalee, di leen dalal ay ndaanaan, waaye tamit di seq ñoom waxtaan bu ama am solo. Tey nag ki ma andi, foog naa sénégalais yi dootuñu ko laajteeti, ràññee nañu ko bu baax a baax ci li nga xamante ni ci lay yëngu, waaye tamit ki nga xamante ni moom moo di doomu ndeyam muy Wally Ballago Seck, toujours ñu gis ko ci ginnaawam, liggéey bu am solo bi nga xamante ni mi ngi koy amal saa su nekk rek ci moom. Ba tax na tey ñu nar a jàkkaarloo ak moom muy Ndiaye Rambo, Ndiaye Rambo, Ndiaye Rambo bu Sénégal. Ndiaye, nuyu naa la bu baax, baal nga mbokk.
Waaw, mais si sa maa ngi lay siyaare. Di la màggal, di la jox sa wàccuwaay.
Merci.
Di la wax déwénatil.
Waaw waay, baal
yaag internet yi, di leen wax, di leen ñaanal jàmm, Yàlla sàmm leen, aar leen. Ñu fekk koy déwén.
Amiin.
Di la masawu coono. Di wax nag tamit seen patron yi, ñu jàppale leen parce que yéen a ngi dox, yéen a ngi lijjanti, di wut ay information pour bëgg rek site bi gën a ñoŋ. Ah, di la sant yaag sa caméraman yëpp, macha Allah.
D'accord, mu nekk lu am solo. Ñun tamit ñu lay sant aussi ci disponibilité bi, di la xamal ni kat mbégte la ak contentement saa su nekk rek si jàkkaarloo ak yow, macha Allah. Alors tey nag ñu doore ko li nga xamante ni moom moo di retour Wally Ballago Seck, ginnaaw bi nga xamante ni amoon na fi polémique, day bàyyi woy, bàyyi du woy, mu defaat retour bu fort. Naka nga gisee lu mel noonu, Ndiaye?
Waaw, mais affaire tamit du lu extraordinaire ah. Du lu extraordinaire parce que xam nga Wally moom am na détails yoo xam ni miin nañ ko. Xam nga da ngay dégg ñuy wax naan dafa def vendredi, samedi, dimanche Vogue. Te Sénégalais yi dañuy fàtte ni Wally def na vendredi, samedi, dimanche Grand Théâtre. Waaye xam nga ay affaire la yoo xamante ni du affaire bu extraordinaire. Xanaa Sénégalais yee ko namoon, ñëw wane wan ni ko namm nañ la, xam nga, di kontaan ci Sénégalais.
Mu nekk lu am solo. D'accord, alors mu teglee 3 jours mu def ko Vogue, mais tamit anniversaire bi avant loolu dañu waxat ni que fi nga xamante ni moom moo di CICES lay amee. Ñu di tig au tag mu changé ko. Ñu bëri jàpp ni que il a mal communiqué moo tax mu changé affaire bi. Naka nga jàpp gisee loolu?
Waaw, yooyu yëpp day am nag. Xam nga nag Wally dafa am entourage. Te xam nga mbir mu ne da nga koy def ci contexte am.
Lu am solo.
Loolu waaw, loolu la rek, comprendre affaire du benn affaire bu garaaw bu ci nekk. Dafa fekk ni mbir boo koy def, te yenn événement yoo xam ne ay doomu jàmbur ñoom ñooy jóge fu ne. Boo koy def da nga ko war a waajal, seet ko, seetantal ko. Comprendre nga? Waaw, mais bientôt rek incha Allahu rabbi grand événement dina am bu soobee Yàlla.
D'accord, mais est-ce que jàppoon ne tamit il a un peu abusé, maanaam que 3 jours yi nga xamante ni tegale na ko di dem Vogue, ñu bëri dañu ne que am ci jour yoo xamante ni dafa fiasco, maanaam bëriwul ay nit parce que nit ñi peut-être que dañoo sonn wala lu demee noonu? Yow mi nga xamante woon yaa ngi ci biir, noo gisee lu mel noonu?
Ajuma bi la ñuy wax.
Waaw.
Ajuma bi léemu la woon.
Léemu maanaam?
Xam nga mbir boo ci gëjee, boo ci doog a ñëw da ngay léemu. Ajuma bi dañ doon léemu. Nit yooyu fa ñëw, loolu lañ soxla woon. Mais samedi bi danoo def guichet fermé. Dimanche bi danoo def guichet fermé. Comprendre nga? Dimanche bi man mii di wax ak yow, Yàlla xam na ni sama benn tànk laa teg, sama beneen tànk bi dama ko yéegal ci kaw.
Ndax nit ay nit.
Waaw, ak ndax ay nit. Même Wally ci boppam fi mu doon woyee dafa puus parce que nit ñi dañoo dem ba toog fi mu war a taxaw pour woy. Comprendre nga?
D'accord.
Waaw, noonu la demee.
Noonu la demee, d'accord. Alors est-ce que tamit li nga xamante ni moom moo di Wally Ballago Seck, ginnaaw bi nga xamante ni dem na Màkkatal Mukarrama, def fa nag loo xamante ni lu am solo la, ziyaare, ñaanal ay way juróom, waaye tamit ñaanal Sénégalais yëpp, mais mu tuur fa ay rangoon yoo xamante ni si Sénégalais yu bëri dañu ni que waruñu woon filmer Wally, situation bi mu nekkoon waru woon ñu sax ñu koy génne? Naka nga gisee lu mel noonu en tant que
Waaw, sérieusement, bu doon man la du ma ko filmer, wala bu ma ko filmer du ma ko dugal. Dinaa ko denc. Waaye nag ki ko filmer tamit xër la rek. Mën na am bi mu koy filmer tayu ko. Parce que tamit xam nga bu fekkee da nga ànd ak nit, ngeen jàkkaarloog bërëb bu tedd boobu nga xamante ni ku ne rêve ne fa dem.
Dëgg la.
Xam nga, ah, mu Wally waaye tuure noonu xéwal. Ki ko doon filmer moom it xam naa sentiment boobu lay am rek ba dugal ko. Mais bu doon man la, wax dëgg Yàlla du ma ko dugal.
D'accord, alors ñi jàpp di ko ginnaaw bi mu demee foofu ba pare waru woon dikkaat sax di téyewaat micro, li mu waxoon la waroon confirmer. Est-ce que loolu noonu nekk na loo xam ne lu raisonnable la?
Waaw, mais Wally bu defee loolu, dina sonal boppam, dina sonal mbooloo bi nekk ci ginnaawam. Parce que Wally liggéey bi muy def nii mooy gagne-pain am. Te Yàlla ku ne xam na ni dafa bëgg liggéey. État bii ñu nekk nii, ñoom toog muy dox la ñuy bañ.
Dëgg la.
Wally dafa am ñu nekk ci ginnaawam. Peut-être bu doon moom kese mën na bàyyi way, mais Wally dafa am ñu yaakaar ci ginnaawam ñu baree bari ginnaaw Yàlla.
Ñooñu lay sóoraale.
D'accord. Alors lu am solo, souligné nga sax point bu am solo, muy toog muy dox wàllu état bi, dinañu ci ñëw parce que gis nañu xeex bi nga xamante ni depuis booba yaa ngi koy amal, mu nekk lu am solo loo xamante ni Sénégal yëpp ñoo koy rafetlu. Mais tamit ci biir li nga xamante ni moom moo di Wally Seck ba léegi, dañu gis kii di Serigne Bada bàyyi fi nga xamante ni foofu la nekkoon muy Subatel, parce que foofu la ñu ko gisoon mu di leen défendre seen ay cause. Tey du tig au tag mu ñëw ci ki nga xamante ni moom moo di Wally. Naka nga gisee ñëwu Serigne Bada?
Waaw, man nag gisuma ci dara parce que kooku damaa gis ni demul woon bay ñëw, ñëwul woon bay dem.
Ah bon?
Nekkul fenn, waaw.
Nekkul fenn maanaam?
Loolu laa gis, waaw, loolu laa gis.
Nekkul fenn comme?
Nekkul fenn, nekkul fenn. Xam
Mais mi ngi woon Subatel, ci Matar Diop Subatel, di ko waxal, di ko défendre ay cause am.
dañuy wëraalu rek. Booy Dañuy wëraalu rek. Dañuy wëraalu rek, waaw, booy dañuy wëraalu rek.
Wëraalu. Ok, dañuy wëraalu, amuñu fu ñu tagg bëgg a wax.
Non, Yaakaaruma ko, yaakaaruma ñu am fu ñu fixé parce que booy moom dama jàpp ni weñ lan. Dañuy xool fu tooy, instant bi muy tooy.
Ñu dal.
Ñu dal fa. Boo wooyee ñu dem feneen fi tooy.
Kon sëñ Bada ñëw gi mu ñëw ci Wally Seck, yow rafetlu ko wala?
Non, du rafetlu, du ñaawlu. Man amuma ci benn intérêt. Parce que sama yoon nekku ci. Xam nga, am na yoo xam ne man ay détails la sama côté. Xam nga, am na loo xam ne moom bu ko ndeyu mbili mënee supporter rek, man munuma def lu dul déglu ci.
D'accord ci.
Comprendre nga? Mais man boo yooyu ñor ñu ma sérieusement.
D'accord. Alors lan nga jàpp ni que mën na ko apporter Wally Ballago Seck?
Waaw, loolu nag xam naa ne Wally moo koy xam. Wala moom suñu Bada mi nga xamante ni moom moo ñëw ci Waaw, mais man moom amul ma njëriñ.
Moo ñëw waaye.
Yaa.
D'accord, ju bëri dañu jàpp ne ko saagakat bu mel ne Serigne Bada warut am place sax fi nga xamante ni foofu la Wally Ballago nekk.
Waaw, Place nag, xam nga nit ñi dañ koy dégg. Mais mën nga ñëw. Mel ni bokk nga ci mbir mi. Mais am place nag beneen affaire la.
Beneen affaire la.
Waaw, moo tax xam nga maa ngi lay expliquer, nee naa la moom ñoom dañuy wëraalu rek. Xam nga booy wëraalu. Xam nga te Wally Yàlla dafa dogal moom ginnaawam yaatu. Ba ku ñëw ak noo mënti ñëwee mën na la supporter. Comprendre nga? Waaw, noonu la demee.
D'accord. Alors ci biir supporter googu sax ñu bëri dañu ni ko moom moo bay bayal ki nga xamante ni moom moo di Adamo, ba sax keroog gis nañ ko bi ko ginnaaw bi ko Adamo joxee cadeau bi, mu di ko wax ni ko Adamo lii neex na mais yar bi moo ko dàq, bàyyil li ngay def te nga yaru. Kàddu yu mel noonu mu jëmale ko ci Adamo.
Waaw, Loolu koy ça c'est tout dit. Ndax ki nga tudd noonu Adamo, ku ne xam na lu mu nekkee ci réew mi. Li ko Wally wax koy leer na. Li ko Wally wax loolu jarul ma ci commentaire parce que leer na nañ. Parce que Adamo ku ne xam na ni yaram des na.
Dëgg la.
Kon bu defalee Wally teranga, mu ni dafa bëgg Wally, Wally di magam. Wally bu ko waxee loolu dagan na. Yar rek, yar moo dàq yëpp.
Te moo ëpp solo aussi.
Moo ëpp solo.
D'accord, mu nekk lu am solo, mais tamit dañu gis ne que ginnaaw loolu dafa continuer tamit di def li muy def. Ginnaaw bi ko Wally waxee loolu, teewut mi ngi continuer di saaga, parce que démb gis nañ ko ci benn direct muy saaga ay ñoom Ahmed Cissé ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay ñoom, maanaam ànd ak Kaliphone Sall di saaga. Ginnaaw bi ko Wally waxee loolu, mu mel ni ko wax ji ñu bëri nee nañ safu ko.
Waaw, mais non, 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 c'est que nag xam nga am na loo xamante ni loolu yoonu Wally nekku ci.
D'accord.
Adamo buy wax ak keneen di saaga. Man moom saaga Yàllaa dogal neexuma. Du ma ko digal kenn, mais ñooñ muy saaga moom ñoomi neen la.
D'accord.
Ñoom ñett ñëpp ay saagakat lan. Comprendre nga? Te ci débat bi mu dugg, xam nga da ngay dégg Amath Cissé di wax ay wax yoo xamante ni ay waxu sos la. Kooko dàq fen moom ci Sénégal.
Kan la, Ahmed Cissé?
Waaw, kooku fenkat la. Kooku moom xam nga. Moo Kaliphone yëpp mooluñu.
D'accord.
Ay yàqkatu gor lan quoi.
Kon li nga xamante ni yëkkati nañ ko jëmale ko ci jëmm jooju Doro Gueye, dafay jaay dorog.
Day fen.
Ak yu demee noonu.
Dañuy fen, dañuy fen. Soxna si, yooyu sax bëgguma nga ma ci laaj. Parce que boo may laaj daf may énervé. Parce que man damaa xam Doro.
D'accord.
Doro daf maa xam. Mais yooyu ñuy wax noonu ay sos la. Ay fen la. Comprendre nga? Ay fenkat lan rek. Xam nga ay fenkat yu bëgg vie. Dafa am ñoo xam ni làmmañ lan woddoo, heure bu ñu noppee rek rafle.
Dañuy rafle waaye.
Te ñooñu mënuñoo jóg ci tuumaal gor. Ñooñu ku ñu tagg tey. Ñooñu ku ñu tagg tey, suba dañ lay xas. Ñooñu baaxuñu, baaxuñu, waaw.
Faruñu fenn kon.
Baaxuñu noonu.
D'accord. En tant que koo xam ne jigéen nga Doro Gueye, wax nga ko léegi, te tamit ku gis Wally Seck gis Doro Gueye ci côté bi.
Magam la.
Voilà, magam la. Bu ñu demee ba ñoom ñooñu ñuy toog ba sax Ahmed Cissé naan ko yow da ngaa liggéey Doro Gueye, ñaata million nga def ci moom pour liggéey ko, pour que mu di la jox xaalis. Est-ce que Doro Gueye tamit moment bu stade boobu war na fee toll ba ñu koy liggéey ba di ko téye?
Kan moo koy liggéey nee na?
Ñu ni Kaliphone Sall da koo liggéey ba nga xamante ne lu mu ko wax loolu lay def.
Waaw, loolu moom ñoom i neen la. Loolu moom ñoom i neen la, loolu seen problème la quoi. Ñooñu xam nga duggantewu ma ak ñoom, lijjantiwu ma leen. Comprendre nga?
Waaw.
Ñooñu buñ dajee du ma leen lijjanti. Certes du ma lijjanti nag, mais man lijjantiwu ma leen. Parce que du ma ak ñoom.
Xamante woo leen?
Non, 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 jéem non, ñooñu Yàlla bu ma xamante ak ñoom.
Ah, lu tax loolu?
Non, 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 ñooñu arrangé wuñu ma. Non, non, non.
D'accord. Alors yàqante bi, dañu gis ne que souvent gu jigéen ñi ñoo doon toog ci internet bi di ko def, mais léegi dafa mel ni ñoom ñoo jël relève bi.
Mais ñoom, est-ce que nekkul dañuy woddu?
Maanaam, c'est-à-dire dañoo doon ay jigéen.
Ah ouais, si. Est-ce que nekkul dañuy woddu? Parce que dafa am yoo xamante ni bu ko kun tuddee góor di def, te jigéen ñi sax dépassé nañ ko. Loolu yëfu loolu da nga leen di jàppee ñuy woddu rek.
D'accord, mais tuuma ji dafa fort fort tellement que ñi nga xamante ni sax dañu ni sax Wally dafa war a génn sax wax, parce que Wally lu tax mu war a génn wax mooy que bu ñu demee ba naan ko Doro Gueye, jabaru Doro Gueye muy Clara, da ngay tëdd ak moom, yooyu dafa doon yu garaaw yoo xamante ni dafa war a génn leeral Sénégalais.
Si sa yooyu bëgguma ci sax débat, parce que xam nga am na wax yoo xamante ni lu ñaaw la.
Dëgg la.
Te wax lu ñaaw day yokk lu ñaaw rek. Comprendre nga? Karara day sëy ak borom këram muy Doro Gueye. Bëgg ko lool, Doro bëgg ko lool.
Macha Allah.
Ñu sekk jàmm. Karara di jigéen, ñoom ñooñu seeni ndey yi di jigéen, ñu am ay sœurs yu jigéen. Li ñuy jël di ko teg ci deru Karara, mënoon nañ ko xoolee seeni ndey rek ñoom. Ku ci nekk na jël sa ndey rek nga teg ko. Comprendre nga? Parce que ñoom ñooñu ñëpp, ku lijjanti seeni mbóot du ñàkk seeni ndey def na loo xamante ñoom bu ñu ko déggoon àdduna tukki. Comprendre nga? Karara di xale, di sëy sëyam, di sëy ak borom këram Doro, Doro Wally di rakkam. Ñu sekk jàmm ñoom ñëpp. Ah, est-ce que duñ ñaanal ñii jàmm, ñoom ñaar ñu continuer seen sëy? Mais dañuy jéem a xajamal ay diggante. Di jéem a maanaam ay ñii ay yàq ko der lan. Nit ñu bon lan. Léegi nag sénégalais yu bari ñu ngi leen di suivre. Mais ay ree lan def sénégalais yi, parce que sénégalais yi xam nañ ni ñii ay fetkat lan. Ñii wax nañ fa lu ne, parce que fi mu toll amee si sa moom. Li muy jéem a réparé nii laa lay wax.
Dafa am lu muy jéem a réparé.
Waaw. Moom jël na fi kaamil waat ni Amadou Ba day falu. Léegi nag Amadou Ba mu faluwul, président Diomaye ak Ousmane Sonko mi, Ousseynou ak Assane yi falu. Loolu lay jéem a réparé ak patriote yi pour patriote yi jox ko bopp, wala ñu jox ko nopp. Mais ku ci muus, patriote bu ci muus, ay ree la koy def, parce que xam na ni kii du nit ku baax. Waaw, kii ku juux la Sénégal rek bokk fi.
D'accord.
Yaa.
Kon jàpp nga ni sos yi tamit ci la bokk ko muy bëgg a bokkaat ci affaire wala waa patriote yi jox ko bokk.
Mais
Ba tax mu naan ki nga xamante ne moom moo di Doro Gueye da daan fay Kaliphone Sall Pour que muy saaga Ousmane Sonko.
Loolu la. Déedéet, waxul loolu de, dani képp ku doon saaga Ousmane Sonko, Doro dala doon fay.
Voilà. Doro dala doon fay, waay.
Léegi moom xam nga saaga na Ousmane Sonko. Léegi moom na wax ñaata la ko Doro fay.
D'accord, waaw, lu am solo, war na koo leeral Sénégalais yi nag.
Na ko leeral. Dañuy fenn, ay yàqkat der lan. Soxna si, gis nga Doro. Barke Serigne Babacar Sy, man li nëbbu duma koy wax. Man li ma gis ci doomu aadama bi, xam ko ci doomu aadama bi laay wax.
Loolu ngay wax, d'accord.
Même ba ci sunu général bi, général Moussa Fall.
Moussa Fall, ouais.
Li ñu koy tuumaal yëpp, waxuma defu ko de. Mais du ma wax moo ko def ci àdduna. Parce que man nit ki ni ma la gisee, Noonu laa lay jàppee.
noonu nga koy jàppee.
Li ci ginnaaw lu ma xamul, man xamuma ko. Man du ma taxaw place yu Yàlla. Capito Dora nit ku baax la. Nit ku yaru la. Nit ku waxam bariwul la. Nit ku yiw, nit ku yiw la.
Macha Allah.
Billaahi, barke Serigne Baba, loolu laa xam ci man. Man ak moom sekkuñu ay joxante xaalis de, sekkuñu ko. Sekkuñu ko man ak moom. Fu ma gis Rambo, ñu jàmm sante.
Comme du la jox.
Fu ma gis ne ko grand bi, ñu jàmm sante. Parce que nit la koo xamante ni dafa bëgg sama rakk muy Waly.
Waay balaa waay.
Jabaram tamit même chose. Karara moom daf maa bëgg man.
Ndeysaan. Macha Allah.
Man Karara sax mooy sama xarit. Loolu la Yàlla dogal.
Mooy
Karara man mooy sama xarit, waaw. Loolu la Yàlla dogal.
D'accord, alors mu nekkul am solo, ñu duggaat si beneen point bi, li nga xamante ne moom moo di nouveau gouvernement bi. Tension bi jàll na, élection day am du am, mujj naa am ci temps bu gàtt, mais tamit Sénégalais yi génn voté en masse, ñu fal ki nga xamante ne mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Naka nga gisee lu mel noonu?
Waaw, loolu Yàlla mooy waneeti boppam rek. Yàlla mooy wane boppam. Xam nga koo xamante ni da ngaa umee koor kaso. Waree pare.
Waree pare, lu slogan bu garaaw la nag.
Waaw, loolu mbiru suñu borom la. Yàlla mooy jàngale ne doomu aadama buñ la dénkee doole, doole bi ñu la dénk bul ko jël di ko nootee doomu aadama.
di ko Xeexe aussi.
Waaw, parce que Yàlla day dénkaane. Yàlla mayewul dara, day dénkaane rek.
Day dénkaane, dëgg la.
Comprendre? Même Yàlla bu la joxee million, xamal ne dalaa séddale loo waxu la yow kese nga lekk ko.
Dëgg la.
Comprendre nga? Noonu la demee.
D'accord, alors doxalin bi nga xamante ne ñu ngi commencé di ko doxalin moment bi ñu toll, fay fal nañu di moins li nga xamante ne moom moo di gouvernement bi nga xamante ne bu bees la, son premier ministre bi Ousmane Sonko joxe na ñi nga xamante ne ñooñu la bëgg a liggéeyal. Naka nga gisee fal bi nga xamante ne?
Waaw, xam nga nag, Man Yàlla dafa dogal bu ma duggee ci urne bi di voté, jël bulletin bi nga xamante ni Diomaye Faye ci nekk, dama cee gis Ousmane Sonko, ma fal leen ñoom ñaar ñëpp.
ak ñi mu tànn.
Voté leen ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar, kii di président, kii di premier ministre. Ñu fal seen gouvernement boo xamante ne alhamdulilah, sant sant Yàlla. Sant Yàlla, di leen ñaanal Yàlla. Xam nga Sénégalais yi am patience. Parce que Yàlla mënoon na bind àdduna ci benn fan. Mais ci ay jours la ko sàkk.
La ko sàkk.
Te kenn judduwul dox. Yow, man, ñun ñëpp.
Ñëpp.
Ku ci nekk da ngaa juddu, jàng toog, dem ba toog, jàng raam, dem ba raam, jàng dox, dem ba dox, extra extra. Waaw, ñu muñal leen te xam ni tamit nawet bee ngi ñëw. Du ñàkk fenn fu taa. Bu leen ko kenn jiiñ, parce que ñoom dañuy doog a toog. Dund bi ñu waxit dañ koy wàññi, nan bàyyi ba lépp dal ba ñu mën koo def, ñu def ko.
Ñu def ko, d'accord. Alors naka nga jàppe li nga xamante ni am na, muy que appel à candidature bi nga xamante ni nee nañu da ko doon wax moom Ousmane Sonko si ay discours am ak buñ ko invité ci plateau télévisé yi? Tey ñu gis ni que pratiquement defu ko, ba ci sax ki nga xamante ni fal na ko ci RTS, mu jur polémique. Naka nga gisee lu mel noonu?
Waaw, xam
ñu jàpp ni que dafa tenir promesse am ñenn Sénégalais.
Appel à candidature, boo koy def, day fekk réew mi melut nii.
Comme
Parce que affaire fast track la nekk, danoo yàqamti. Sénégalais yi danoo yàqamti, te am na bërëb yoo xamante ni il faut ñu dindi fa ñama nekk, teg fa ñenn ñi. Mais appel à candidature, chaque instant mën na nekk. Mais appel à candidature fi mu toll, boo ko doon def, dina jël 6 mois wala mu jël 7 mois. Léegi ñun dañuy toog di bàyyi, mais xam nga yaa ngi dégg ñu naan la waa Dem Dikk ñu ngi grève. Lu tax ñuy grève? Parce que ka fa nekkoon, président Macky Sall moo ko fa tegoon.
Dëgg la.
Moom mu day saboté. Looloo waral muy manqué yenn yi, waa Dakar Dem Dikk di grève. Pour su ko defee ñu jiiñ ko état bi. Léegi nag Pape Alé Niang min fal fee du uude. Moom du tëyër.
Journaliste la.
Journaliste la. Keneen ku ci wax leneen lu dul loolu, da nga ko soxoree. Da nga yor xol ki ñaan. Te Pape Alé, li ñu koy ñaanal mooy ni mu taxawee woon ci Dakar Matin, nekkal fa Sénégal. RTS googu na fa nekkal Sénégal. Bu ko nekkalee rek coo jibu yaa.
D'accord. Naka nga gisee ñi nga xamante ni épinglé nañu leen ginnaaw bi nga xamante ni ay ñoom Prodac ak li nga xamante ni moom moo di OFNAC ak yu mel noonu, ñi ci épinglé ñëpp ñu war a dem wuy ji parce que dañu jàpp ni que dañu lekk askanu xaalisu askan bi?
Ah waaw.
Naka nga gisee lu
Waaw, loolu day loolu garaaw. Xaalisu askan bi moom, ku ko lekk, génnee ko rek ñu jox ko askan bi, loolu dara nekku ci. Loolu dara nekku ci.
D'accord. Am na ñu bëri dañu jàpp ni que li nga xamante ni son excellence wax na ko mooy que ñu yoole nit ñi, dañu ciy profité di wax ñoo xamante ni si sax seen yoon nekku ci affaire wala laale wuñ dara ci xaalisu réew mi, di leen di
Non, loolu yëpp garaawul, loolu yëpp garaawul. Ñoom ñi wax nan yoole nit ñi, ñoom xam nañ ni ñu ko classé. Boo ñëwee tudd Ndiaye Rambo, ni Ndiaye Rambo jël na ne ñee duñ jékki-jékki rek dal ci kaw Ndiaye Rambo. En fait demeewul noonu.
D'accord. Alors lan nga jàpp ni moment bi ñu toll mën nañ ci am taxawaay ci problème li nga xamante ni moom moo di littoral bi ak ni mu demee ak Sénégal moment bi ñu toll ak coow lu bëri li ci kaw?
Littoral bi nag lu ma amal solo la. Parce que nag soxna si, ñun géej gi ñoo ko moom, mais ñun amatul géej.
Dëgg la.
Géej gi ay benn benn personne ñoom ñoo jël tabax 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 seen kër. Te loolu ku xool di nga xam ni benn jour am na Ousmane Sonko benn géej bu mu nekkoon doon bëri ay xale.
Ak benn xale we.
Boobu wax na ko. Parce que littoral bi ni mu mel nii logiqueul. Comprendre nga? Boo gisee ñun pollution bi di ñu sonal yëpp, kenn wératul Sénégal. Parce que loolu la. Parce que dañoo nëbb géej gi. Noonu la demee. Mais lii am na solo. Arrêté nañ travaux yi, dañuy arrêté travaux yi ba càmbar koo xamante ni nag yoon moo la may nga dëkk foofu. Ah, Mais koo xamante ni nag da ngaa jalgati yoon, mais dañ koy nangu.
ñu bàyyi la nga dëkk. D'accord. Alors bokk na ci coow li nga xamante ni jur na ko après bi nga xamante ni son excellence recevoir na kii di Michel, muy que nit ñi dañu jàpp ni ko ngóor jigéen la, waru woon ñëw sax di am ak ñoom benn contact, parce que ñoom dañu gis ne que tout au début dañu gis ñuy xeex affaire ngóor jigéen, ñu ni waruñu woon am sax ak moom contact. Na nga gisee jëf ju mel noonu?
Soxna si, loolu xam nga kan moo ko war a gérer?
Waaw.
Mooy ki toog biir këram. Mën na ni diw du ñëw sama biir kër, mais réew boo ko yoree, réew bokkul ak koñ, bokkul ak kër.
Waaw.
Yaa ngi understand? Jean Michel dafay ñëw en tant que ku jiite benn kuréel, ñëw fi en tant que loolu ñu koy jiiñ. Te Jean Michel bu fekkee danoo dem ba koy jiiñ. Waa, mais moom toog naag buuru Màkka.
Waaw.
Toog naag buuru Màkka. Xam nga ay affaire sos ak affaire yàq, nguur gi mënuñu leen yàqal. Billaahi, barke Serigne Babacar Sy, nguur gi, ñoom ñooy defar Sénégal gii, incha Allah.
Am nga si certitude wala?
Du certitude, noonu la demee. Loolu la ñëpp di yëg ci àdduna. Gis nga, même ñiy génn sax di jéem a classe, gëmuñu li ñuy def. Gëmuñu ko, gëmuñu ko, dañuy sóob nii rek. Gëmuñu ko, xam nañ ni ñii dañuy defar réew mi.
D'accord.
Yeah.
Loolu daal ngeen mën a jàpp.
Dëgg la.
Ci askanu Sénégal.
Dëgg la, waaw.
D'accord. Alors gis nañu sabotage yi nga xamante ni tout le temps day am, muy démb sax ki nga démb sax bi nga xamante ni si génn na benn affaire bu ñu ko jox pour mu war koo takk, peut-être que maîtriser wul ni ñu koy takkee wala da Sénégal yëpp génn di ko ci critiquer yu mel noonu. Critique yu mel noonu tamit, est-ce que jar na ko?
Mais yooyu ay détails la. Yooyu ay détails, yooyu moom garaawul quoi. Yooyu, mais mujj na ko takk. Yooyu garaawul. Yooyu garaawul. Soxna si, yow da ngay ubbi sa batan, jël sa yére pour sol. Yaa ko moom, yaa ko jënd.
Dëgg la.
Far nga dëpp ko, da ngay génn ci mbedd bi.
Ñu wax la ko.
Da nga dëpp sa yére.
Waaw, effectivement.
C'est pas méchant, yooyu ay détails la.
D'accord. Alors foofu la ñuy jaare sax, xam naa tàggoog mbokku internet yi, parce que da nga war a dem te tënni naa lu yàgg. Ma bàyyi la rek nga tàggoog mbokku internet yi lay seetaan.
Waaw, tàggoo bi di sant sama yaay, di sant sama papa, di sant sama famille, sama njaboot gépp.
Macha Allah.
Di sant sénégalais yi. Parce que nag wax dëgg Yàlla, ñoom ñoo dugg ci urne yi, ñoom ñoo voté président Diomaye.
Ñoo voté, ouais.
Ñoom ñu voté président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko. Nañ leen gunge.
Dëgg la.
Parce que yéen bi mën na bañ a diis. Boo jàppee ma jàpp, ma Samba jàpp, ma Demba jàpp.
Ñu liggéeyandoo ko.
Waaw, ñu liggéeyandoo ko rek. Xam nga, parce que benn lam du yëngatu. Te ñaara mën kenn. Ñett du bëri. Léegi nag di leen gërëm yow. Ah, di la gërëm sa caméraman. Di wax seen kilifa yi nañ leen gën a jàppale.
Dëgg la, incha Allah.
Nañ leen gestu. Parce que yéen a ngi dox di wuti information.
Dëgg la.
Yéen a ngi woote ñu leen di ñàkk teggin, yéen a ngi woote ñu leen di coupé, yéen a ngi, yéen a ngi, yéen a ngi, yéen nañ leen gën a sóoraale. Xam ni yéen ay xale ngeen, mais da ngeen a bëgg liggéey, am jom, mënoon ngeen def leneen.
Incha Allah.
Ah, mënoon ngeen def leen, kii mënoon na agressé ji. Yow mënoon nga defi leneen. Mais defu leen ko, yéen a ngi ni da ngeen di liggéey. Kon seen et puis gouvernement bi, il faut mu gën leen jàppale. Yéen gën leen
Jàpp ci bu baax a baax, teg ci loxo. Waaw, loolu de war nañ ci wax bu baax a baax.
Te loolu am nañ ci yaakaar.
Incha Allah dinañ ko def.
Waaw, parce que Ousmane Sonko xam na ni réseaux sociaux lu am solo la.
Lu am solo la, waaye bëri na lu mu am sax, lu bëri nee nañu moo ko maye.
Xam na xam na lépp, xam na lépp, mais nag namm naa ay live Ousmane Sonko quand même, ay directam, ay directam Ousmane mu jàkkaarloo non, ndeysaan, bilaay danoo sonn nag.
Temps yi moom sonn, temps yi moom dafa Bilaay.
Soxna si, ku ñu tëj kaso, nga génn kaso dem campagne, jóge campagne ñu fal la gudd, ba léegi yaa ngi daw.
Yaa ngi daw.
Ousmane Sonko gisoo ni mu jeexee, Diomaye gisoo ni mu jeexee, noppalu wuñu barke Sëñ Babacar.
Day amuñu esprit tranquille.
Moo tax ñooñu lu leen waay di wax rek di ko teg seen der rek. Mais bis Ousmane Sonko posé, ñi di wax ñëpp dina noppi, xam nañ ko. Muy seen papa. Ousmane Sonko ku yorul woon nguur di ko gérer, bu yoree nguur boo ko jéemee yëpp xam nga ni moom moo toogul rek.
Du sama wax.
Yàlla Sénégal am jàmm.
Alors Ndiaye, ma lay gërëm également si disponibilité bi, di kontaan saa su nekk rek si am ak yow jotaay bu baax a baax.
Merci.
Macha Allah, saa su nekk rek lu ñu la jox loolu nga ñuy delloo ba sax def lu ko xamante ni kaw na suñu njoot.
Merci.
Di gërëm également mbokk internet yi nga xamante ni ñoo toogoon boobu ba léegi di ñu seetaan, di wax ni sans ñoom ñun duñu dara. Di gërëm Ibrahima mi nekkoon ci caméra bi, Farasul mu Serigne Saliou moo leen nekk leen ci micro bi, di leen jox dig daje ci yeneen i invité. D'ici là, portez-vous bien et restez scotchés sur les programmes de Dakar Plus.
Aywa.
Merci.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.